Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam, xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté mais na suul ay tànkam rek ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha Allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante maag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye, dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Comme seetaan ngeen ko rek, adversaire ki nga xamante ne moom mooy Sokh bu Ndaw di Talfa, ah ngeen seetaan ko mu nekk salle, ah def déclaration ci combat bi, wax combat bi li mu ko jaral. Adversaire am nag moo ngi nii, comme ni ko Olof di waxee rek, ku fóotal mbët roccil bar. Le 17 décembre la ñu war a bëre ci arène nationale. Ah Modou Baye Fall moo ko tëgg, borom Momo Production. Sokh bu Ndaw, comme ni ma ko waxee woon rek, jóge ci victoire bu ama am solo biir Parcelle, tase woon ak Petit Lo, daan ko, duggaat biir Parcelle, derby Parcelle Pikine la. Petit Sokh, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi, ñu waxtaane combat bi.
Waaw Lamine, maa lay fay, di nuyu waa salle bi yëpp, comme ñu fi nekkandool nii, comme suñu grand Ousmane Diop, ñu koy bëgg bu baax, di ko nuyu, di nuyu Thomas, di nuyu Cheikh ak Baye Moussa. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu sama boy bi toog nii. Waaw, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Guinaw Rail yëpp nag. Waaw, di nuyu waa Casamance, di nuyu waa Guinée Bissau. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di la bëggee bu baax nag.
Ñaata combat nga bëre koon, Sokh bu Ndaw?
Waaw, bëri naa cinq combats, waaw, quatre victoires, benn défaite. Bii mooy sama sixième combat.
Bi mooy sa sixième combat.
Waaw, bii mooy sama sixième.
Nga war a bëre ak Talfa, ah. Ngay rakk mbër, moom tamit muy jarbaatu mbër.
Waaw.
Nga jógee Parcelle daaw, ku ne xam na ne derby Parcelle Pikine coow la woon ci làmb ji, ah nga ñëw jëlaat ko. Bi nga ko jëlee ak léegi, ñaata séance ngay def par jour? Entraînement yi nan lay demee, programme?
Waaw, dëgg la, xam nga ñun moom ñun yilifuñ suñ bopp quoi. Dañuy def loo rek ñuy def, suñu teree tam ñu bàyyi. Waaw, comme ku si mel ni suñ papa Zil Balde ak Thomas, ñoom ñoo ñuy entraîné quoi, xam nga. Parfois dañu naan entraîné leen lii ak lii, comprendre nga, ñun tamit ñu def lu ñu wax. Ndax ñun mënuluñ suñ bopp dara, ñoom ñoo yor seen xam-xam di ko def si ñun. Waaw, kon tam bu ñu amee seen xam-xam di ko def si ñun tamit, san loolu sant Yàlla quoi. Ndax bu doon ñun ak ñun rek mënuñ yóbbu suñ bopp. Waaw.
Ñaata séance lañ lay teg par jour?
Non, parfois damay entraîné trois fois, parfois ma entraîné deux fois. Waaw, ça dépend si semaine bi rek lu ñu may def loo rek.
Lan moo ci ëpp, deux séances par jour wala trois?
Non, trois séances yi moo ëpp nag par jour quoi, ndax semaine bi bu dee 6 jours la entraîné wala 5 jours yi, damay entraîné trois fois 3 jours. Waaw, deux fois 2 jours quoi, noonu laay entraîné.
Booy entraîné trois fois par jour, est-ce que récupération bi war dëgg-dëgg di nga ko am?
Non, si, dinaa récupérer, ndax man aw ma beneen soxla bu dul entraînement kese. Waaw, mun entraîné ñibbi suñu kër, bañ naa ko ba bu ma ñibbee nii 5 heures si ngoon laay génnaat, aw ma fenn fu ma jëm. Waaw, man loolu mooy sama occupation fu mu toll nii quoi, entraînement, ñibbi toog suñu kër.
Soo nelawul?
Non, su ma nelawul sax du ma génn, su ma nelawul sax du ma génn, du ma dem fenn, seetaan télé wala sama téléphone rek. Mais du ma génn, du ma dem fenn. Waaw.
Nga comme ni ma ko waxee, nga jëm ci combat bëre koo xamante ne, comme ni ma ko waxee, quatre combats la def, def quatre victoire. Ndax maîtriser nga ko bu baax a baax? Parce que moom nee na moom jéemu laa maîtriser, jéemu laa xam, xamul loo mane, xamul loo tële. Yow mi nga xamante ne yaa adversaire am, ndax def nga ay jàngat ci ay combat yi nga xamante ne bëri na ko moom?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, pour ma bañ a fen, man du ma seetaan ay combat adversaire quoi, musuma ko def te aw ma habitude boobu, ndax xam nga la moo tax moom li ne si moom intéressé wu ma, li ne si man moo ma intéressé. Te man incha Allah li ne si man Chaque jour moom laay ñëw appliquer, Yàlla may ma ndam. Ndax man xooluma mbër bi lii la mu mëne wala lii la tële, xooluma loolu. Man du
Ndax loolu du erreur? Ndax loolu nekkul erreur? Nga war a bëre nga war a bëreeg mbër, jéemoo xam fu mu mën ak fu mu tële.
Non, gëmu ni erreur la quoi. Non, xam nga rek, question rek gëm-gëm laay waxee quoi. Man li ne si man rek, man looloo ma doy, lijjantiwuma lu ne si keneen. Waaw, man sama gëm-gëm daal ak li may entraîné, gëm naa ne sama morom bu ma taxawal ma damay daan vite fait.
Dernier combat am, seetaan nga ko?
Musuma seetaan combat am.
Combat mu mujj bi, ni mu méttee, xeex bu métti bi nga xamante ne xeex na ko adversaire.
Non, dégg naa bëri na temps bu yàgg nag, mais seetaanu ma ko, wax dëgg Yàlla.
Temps bu yàgg, xeex bu métti.
Waaw, dégg naa bëri na temps bu yàgg, mais man moom seetaanu ma ko. Comme ni ma la ko waxee rek, man du may faral di seetaan adversaire lu mu mën ak lu mu mënewul. Man li ma mën ak li ma mëne rek, loolu laay jéem a concentré wu quoi. Waaw, bu arbitre sifflé, ma dëggal sama bopp si loolu, Yàlla may ma ndam. Incha Allah.
Te adversaire bu arbitre sifflé da nga dëggal sa bopp jàkkaarloo ak moom, muy Talfa.
Non, loolu moom bul waree, ndax ñun moom ku ñu xam-xam ni si kanam rek. Waaw, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ, amuñ tànk ginnaaw, si kanam rek. Waaw, te bu arbitre sifflé, incha Allah dinañ bëre, dinañ xeex, Yàlla may ñu ndam bu soobee Yàlla.
Di nga xeex ci combat parce que moom laaj naa ko ci xeex bi, fa la toll ci waajtaay bi. Mais moom nee na moom bul bëree daan na la daan rek, moom ci xeex ak bëree yëpp moom pare na sur tous les plans. Mais yow lan nga bëgg? Ngeen ñaar, yéen ñaar ngeen samp jaaga xeex wala ngeen mbappar nga bëgg?
Non, xam nga làmb lañ wax te bëre door lañ wax. Mun ngaa ñëw gis buntu nga jàpp daan, mun ngaa ñëw gis xeex nga xeex, loolu yëpp si làmb la. Mais ñun moom maam lu ñu fas yéenee bëre làmb ja du fii la ñuy toog di ko wax quoi. Mais incha Allah moom comme bëre door lañ wax, dinañ préparer lépp. Lu ñu fa fekk rek du ñu bett. Waaw, incha Allah.
La fois passée wane nga sa bopp ci bëre, ndax pare nga pour wan amateur yi ni xeex tamit mën nga ko?
Non, incha Allah moom laa lay wax nii, ma ne la bu ñu fa fekkee bëre dinañ bëre, bu ñu fa fekkee xeex dinañ xeex, ndax ñun xalaatuñ dem si làmb dara duñ bett. Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, bëre door lañ wax. Waaw, lépp la ñuy préparer. Waaw, ndax soo paree lii kese bàyyi lii, mun nga dem fekk fa leneen, loolu bett la. Waaw, te ñun moom soobee Yàlla incha Allah dañ def suñ kéem laay kàttan. Waaw, ba dara ba ñu bett daal. Incha Allah.
Côté bëre, yéen ñaar, pour yow ku ko dàq?
Ah, man de sama bopp laa xam, maa dàq bëre man.
Ah.
Waaw.
Yaa dàq bëre?
Waaw, sama bopp laa xam de, wax dëgg Yàlla.
Ku dàq xeex pour yow?
Maa dàq xeex.
Fit ku ko ëpp?
Maa ëpp fit.
Pourtant nangu na yooyu yëpp nag, nee na moom nangu na nga dàq ko bëre, mais ba le 17 rek.
Non, dëgg la, xam nga maanaam soo gisee mu wax loolu noonu, moom xëy na day bañ wax ji bëri, mais man moom ku ma xam-xam ne man nekkuma si ay maam ay ñàngalante yi affaire yooyu, mais ragal moom si àdduna du ma ko mës a def. Waaw, su ma ragalee damay tooñ quoi. Waaw, gars yi mun nañ ma ëpp cëfër cëfër nii nag, mais su mettee dañuy xam jàmbaar de, mais Yàlla baax na. Waaw.
Te le 17 di nga wane njàmbaar.
Non, incha Allah, ndax ñun ay jàmbaar lañ, ay doomu Casamance lañ. Waaw, amuñ tànk ci ginnaaw, ci kanam rek. Waaw, Yàlla nag mooy maye ndam, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd bu gën si ñun. Waaw.
Derby Pikine Parcelles la daaw, comme ni ma ko waxee sànq, daaw yëngu woon na di Pikine Parcelles bi, yoksu nañ leen, mais dafa mel ni liñ naan luñ koy waxee remontada, dafa mel ni mujj naa am de wala?
Non, kan moo remonté foofu?
Ah, yéen ñoom dañoo dóor, yéen ngeen ñëw dóor dóoraat. ñoom Ñëw teg saison bi.
Waa si. Non, xam nga rek suñ borom mooy dogal, ndax dëgg la gars yi dañuy nekk di bëri rek, mais Yàlla rek a xam. Waaw, ndax nit moom yaakaar naa bu doon may boppam du mos a ñàkk. Waaw, fii nag da ngay def lu nga war def, Yàlla mooy mottali. Ñu ngi ñaan Yàlla mi may, Yàlla may ñu ndam bu gën. Waaw, ndax ñun loolu la ñuy mébét quoi. Te incha Allah am nañ ci njort bu rafet, dinañ daan bu soobee Yàlla. Waaw.
Combat bi lan la la jaral?
Waaw, jaral na ma lépp de, ndax comme xale laay bëreel, sama moroomu xale la, combat bi day neex. Waaw, ndax moom jàmbaar la, du bàyyi. Te man dama bëgg bëre ak ñoo xam ne duñ bàyyi quoi, ndax su ma ko daanee mun a xam nga teg benn pas quoi, ndax instant yi defaguma dara si làmb. Waaw, xëy na su ma daanee Talfa tamit dinaa am leneen lu ko gën. Waaw, loolu laay mébét daal.
Mbaa xam nga ne ñoom takku nañ?
Waaw si, xam naa loolu, ndax dëgg la adversaire du ndaw. Comme man ni ma koy préparé rek, gëm naa ne moom tam mu ngi may préparé nu ko raw.
Waaw, mu ngi lay waajal de. Moo ay mbokkam, ñoom Franc, ñoom Gora Sock.
Non si, mu ngi may waajal.
Franc di diriger entraînement, di ko teg lu méttee méttee méttee.
Non, dëgg la, Loolu garaaw, loolu ñoom la quoi, entre ñoom la, ndax nit moom boo amee sa mbokk moom mu ne ci benn affaire, waaw, da nga ko siy dooleel rek.
Seetaan nga vidéo.
Waaw, Yàlla nag mooy xam luy xew suba, mais man tamit ñi may àndal entraînement ñu ngi ma siy dooleel bu baax a baax.
Ah.
Waaw.
Kon combat bi Ama mu ngi ci.
Non, ñëpp a ngi si, Ama mu ngi si, ñëpp a ngi si, ñoom Sokh ñu ngi si, ñoom Jalli ñu ngi si, ñëpp a ngi si di ma jàppale.
Jël Kay yàlla kay fàq na moom.
Moom fàq na, mais comme tey jii nii moom loxoom du jug si Waaw, poosam mu ngi ñëw, te mbër dafa soxla loolu.
Poos bee ñëw, waaw.
Gis nga ñun ay mbëri ndaw lañ, suñ loxo jotul suñ ginnaaw, suñ amul kuñ jàppale, luñ bëgg a lijjanti du sotti. Waaw, comme moom tamit day liggéey, lu mu am ñu bokk, te loolu tam di ko sant ndax yombul quoi. Sokh tamit daf may jàppale si lépp.
Moom nee na Franc bu paree ci sa grand la jëm de.
Kan, Talfa?
Waaw, nee na Franc.
Ah.
Su paree ci combat bi, ci sa grand la jëm.
Waaw. Waaw. Kan?
Seen tête de file.
Suñ tête de file.
Waaw.
Ñoom na seen tête de file ñëw wax ba pare, seen tête de file ñoom dañoo lijjanti li mu amee suñu grand ba pare, mu soog a wax ay waxam.
Ah, moom kay Franc kii la bëgg moom instant Franc Ama.
Non, loolu man du ma si tontu quoi, ndax maanaam booy méngale da ngay méngale ay naataangoo si làmb. Waaw, ñooñu ñaar duñu ay naataangoo si làmb. Ñun instant bii nii maam daj dëpp gi li ñuy waxal fu mu toll nii. Nee nañ dafa feebar, yàlla na ko yàlla may tan ba mu ñëw ak jàmm, te buy ñëwaat nag bu mu jël beneen adversaire bu dul Ama. Waaw, ndax gars yi ñoo soxla loolu quoi.
Naxaar Ama daal.
Non, na xaar Ama. Instant yi beneen adversaire bu mu bëreel fu mu toll nii day mel ne daw la de.
Combat sa combat ak Talfa, ndax tey bëgg nga waa Pikine soobu ci comme ni soobu woon Sokh Franc, waa Parcelles soobu ci naka noonu?
Non si, man dama bëgg Talfa waa Parcelles yëpp boor ko, man waa Pikine yëpp boor ma, ndax nit moom amul lu dul fu mu dëkk. Te nit du xeeb fu mu dëkk. Ku xeeb fu nga dëkk rek xeeb sa bopp.
Te làmb affaire gox la.
Te làmb affaire gox la. Ñun nag ku ñu xam-xam ñu si affaire mobilisation, Pikine moom du mës a des ginnaaw.
Waaw.
Waaw, Pikine du mës a des ginnaaw.
Côté mobilisation moom tamit pare na te gis nga tamit bu jógee.
Si di woo waa Pikine yëpp nag, di woo waa 200% bi ñëpp, ñoom Eumeu Sène, ñoom Boy Niang suñu grand, yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu guy. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, ñoom Sokh, ñoom Ama, ñoom Eumeu Sène suñu père, di leen woo bu baax, ñoom Jules Baldé, ñoom père de Gaulle, di leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi, di ñu yokku ñaan. Waaw, sama papa Bourkhane tam maa ngi koy woo bu baax. Waaw, ak Mansour doomam maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, ndax ñun comme ni ma la ko waxee ay xale lañ, dañuy sonn si làmb.
Yaa ngi ci contact yi.
Waaw, ñu ngi si contact yi bu baax.
Ah.
Waaw.
Di récupérer, di teel a nelaw.
Non si.
Doo jàdd parfois, amoo foo jàdd.
Non, amu fu ma jàdd man fu mu toll nii, man bu may teg bopp di nelaw de, aw ma benn xalaat.
Mbaa yow le 17 rek ngay xalaat instant
Xalaatuma dara fu mu toll, le 17 sax xalaatuma ko. Wallaahi le 17 sax xalaatuma ko, su ma fenulee. Billaahi xalaatuma le 17.
Kon instant bi nekkoo ci benn pression.
Non, amu benn pression, ndax xam nga maam man dama la wax chaque jour rek, maam mbër buy jël ay pression di ko def si boppam rek dafa am lu muy sóoraale. Man nag man def laa sóoraale wu ma dara. Waaw, lépp lu mu war def nag dinaa ko def. Waaw, yàlla nag mooy may, yàlla ma yàlla may ndam.
Combat bi wéetoo ci, parce que gis ñu Sokh xam ne sa combat passé fu ñu tourné gis ko sa wet. Mu am combat dem di ko waajale, wéetalu la.
Non, wéetalu ma, ndax Ama mu ngi fi. Ama mu ngi fi, ndax ñun Sokh ak Ama yëpp benn lañ. Waaw, Sokh bu demee Ama nekk fi tam day mel ni yëpp benn la rek. Ndax ñun saa bu ma gisoo maa ngi gis Ama, saa bu ma gisoo maa ngi gis Jël. Waaw, loolu sant yàlla la quoi. Waaw, di ñaanal tam Sokh, yàlla na ko yàlla may ndam bu sedd. Waaw, ak bépp mbëru Pikine nag. Waaw, ndax yite woon nañ ko te incha allah am naa si njor rafet ni dañ am ndam.
Ok.
Incha allah.
Kontaan naa ci yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, tawfeex, maa ngi sant waa Pikine.
Ana Tons?
Tons mu ngi fi. Tons mu ngi fi, maa ngay nuyu moom.
Tons ak Zil man jaaxal nañ Zil Balde.
Moom du ma wax sama Tons sax. Moom sama papa la quoi, ndax sama papa ba mu fi nekkulee ba léegi loxoom jugul si man. Waaw, lépp lu ma bëgg suba ba ngoon jot da siy taxaw. Waaw, di ma jàppale nag comme ni ma ko bëggee. Lu ma neex neex na ko, lu ma naqari naqari na ko. Daf may jàppale si lépp. Du ma sax nekk naan maa ngi koy gërëm wala nii ak nii, man maa ko desal. Waaw, ndax man maa war a liggéey lu ma ko fayee, te incha allah am naa si njort bu rafet. Waaw, di sant sama yaay bu baax nag, di ko ñaanal gudd fan, fekkee njëriñ bi. Waaw, ak sama magi jigéen ñi, ñoom Fatou ak ñoom Asu ak ñoom Awa. Ñëpp maa leen nuyu, waa kër gi yëpp di leen nuyu bu baax. Waaw, di xam nga bëggee gars yi, ku si mel ni ñoom Bili Sané, suñu grand yi dëkk koñ ma, ñoom Pape Ndaw borom Italie. Waaw, di leen bëggee bu baax, Pape Ndione di ko bëggee, di ko wax ñëw jàpp si làmb ji, di jàpp si billet bu baax ak fëgala suñu grand. Waaw, di ko wax ne ñuy jàpp si billet yi. Xam nga ñun mobilisation kese lañ soxla si làmb ji quoi. Man soxla ma ku ma may xaalis ma koy téye sama loxo, ku ma bëgg a jëndal, ku ma bëgg a may xaalis dama ko jëndalee ay billet. Waaw, di woo monsieur le maire Ablaye Diop mu jàpp si bu baax. Saa bu ñu amee combat da si jàpp nag, mais bii comme grand combat la ñuy bëri, dama bëgg mu gën si dugal loxoom, jàppale ñu, xam ne ñun seeni doom lañ. Waaw, yite woon nañ ko torop. Ku si mel ni Ibulaay Ngom suñu grand, di ko bëggee bu baax, di ko wax ni combat bi combat am la. Waaw, lu mu si mën a jàpp na ko xeeb nag, te xam ni doomam mooy bëre, raqam mooy bëre, jarbaaram mooy bëre. Waaw, di wax ni combat bi yite woon nañ ko. Di woo waa fast food bi, di woo waa mbaar bi, di woo Bala Issa bu baax, sama Baay Faal bi. Waaw, di woo Suuna nag sama mag, kooku moom moo ñuy jàppale si affaire yi quoi. Ndax ñun moom comme ni ma la ko waxee, ay mbëri ndaw lañ, dañuy jóge entraînement ñëw, duñ yor dara, def ñuy jox. Waaw, ñu def lu ñu bëgg.
Waaw.
Waaw, di ko sant bu baax moog waa kër gi, di sant sama booy nag, waa mafia xajamal yëpp.
Ana ñoom Pape Sarr, fu ñu toll ci mobilisation bi?
Pape Sarr moom suñu grand la. Moom combat bi combat am la. Waaw, di ko woo nag mu jàpp si, ndax moom dafa bëgg Pikine, ku ko xam-xam ko ak mbëru Pikine, te du tappale du tricher. Ñu ngi koy woo bu baax, grand Dias ñu ngi lay woo, Pape Sarr borom Ndaayaan ñu ngi lay woo bu baax nga jàpp si làmb ji. Waaw, yitte woon nañ ko fépp foo xalaat dugal, lépp loo mën si jaayante jaayanteel ñu te yàlla tax. Waaw, ñun ñoo ko soxla te ay doom Pikine lañ, te doom Pikine warul des ginnaaw. Waaw, di woo waa Casamance, waa Guinée Bissau, waa Marsassoum, waa Malifara, di leen woo bu baax. Waaw, di woo nag waa Bignona, di leen woo ak waa Ziguinchor, di woo ñaalu Mosor, Kajaakaay, Bukot, Buyu, Jembereng, Usuy, di leen woo ñëpp. Waaw, di woo waa île bi nag, di woo waa Munde, waa Baasul, waa Basar, waa Caalaan, waa Jirnda, waa Ñoojoor, di leen woo bu baax ak waa Diofior.
Di woo waa Sing Boyar yëpp, di woo waa Boyar ak waa Jilas, di leen woo bu baax. Waa di woo waa Marfa waxo nag, di leen woo bu baax ñu jàpp si làmb ji. Ndax nit moom amul lu dul xam nga ñi mu yaakaar quoi. Te ñun dañoo yaakaar foofu noonu di fa dem ñi ñuy jàppale. Wax di leen sant bu baax nag. Di woo sam pap boobu mu ne maa ngay woo bu baax mu jàpp si làmb ji. Ak Yaxaya borom Espagne di ko woo, ak Lamine borom Italie, ak Palamine Ndiaye borom Belgique, ak Sora Diaw. Di leen woo bu baax, ak Malick borom France di ko woo bu baax mu jàpp si. Maodo Malick maa lay woo. Waaw, nga jàpp si làmb ji bu baax nag. Affaire yi xam nga bii suñ premier grand combat te stade bi warul yolom quoi. Waaw, dafa war a fees del. Promoteur bi dafa yëkkati xaalis mu fay ñu. Li ñu yoroon yëpp def nañ ko si combat bi nag. Di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si. Man su ma amee jàppal Lamine, amoo benn mbër mooy xalaat si làmb, amul.
Jeex na.
Wallaahi, ndax ñun lu ñu bëgg si làmb incha allah dinañ ko am, te bu soobee yàlla dinañ ko am, ndax gëm nañ ko quoi.
Jërëjëf.
Waaw, di woo waa ginnaaw raay yëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Di woo waa ginnaaw raay, yaakaar jàmmoo jokkoo mango ji manko, di woo ñëpp. Waaw, di woo suñu grand Bac Seras nag mu ñëw jàpp si làmb ji bu baax, moom suñu grand bu baax la, di la woo mbës, waaw, mu jàpp si làmb ji. Waaw, ñu ngi bëgg ñëpp di jaajëfal ñëpp. Jaajëf.
Jump Rope présente le combat de choc.
Du ma xalaat benn góor de, góor gu taxaw sama kanam xalaat naa ne bu ma la jàppee lamb ji jeex.
Maa ngi moom dañoo war a jëflante. Li ma ko waxoon laa koy waxaat. Doonu jëflante de. Leen laay xalaat quoi. Ma ñëw samp ji xaat mu am nu mu demee ci côté, mais na suul ay tànkam rek, ndenge yaram bi ñemee jam-jam yi.
Incha allah lu mu andi dama koy bàyyi wax ji rek comme lu mu wax. Nee na dañuy jëflante maag moom. Nee na dinañ xeex, dinañ bëri. Bal bi mu ngi ci ay camp.
Xalaatam la wax rek, waaye man bu ma ñëwee moom du puus du paas. Zambala doo def dara.
Dernier combat maak Mamady Ndiaye dama ko dóor mu daanu, te Boy Faye bëgguma ko dóor mu daanu, dama fas yéene bëre ak moom.
Bagaaree dootu ko defati ba ilaa yow mi diini.
Rasulaay tapet nga, ragal nga. Barki Rasulaay tapet nga, amoo fit. Barki Maam Cerno Birahim Mbacke, yow dama lay lekk. Yow ma suul sama ndey ji ma jur, yow bu ñu wéetalee maag yow ma def la comme pentat.